Mbokki internet yi ak xarit yi, ñi ngi leen di nuyu, am mbégte loolu ñëwaat ak yéen seen chaîne bi nga xam ne moom ngeen choisir di fi informé woo, muy La Lune TV. Gis ngeen lii ngeen gis ni nag, seen bu doy waar la boo xamante ne mi ngi amee fii ci Dakar, précisément foofu ca Kër Mbay Fall, ginnaaw foofu nga xam ne mooy ci boori Mariste, ginnaaw fi nga xamante ne mooy ci dëkkuwaay yu bëri. Jamono ji ñu nemmeeku ñi nga xamante ne ñooy defkatu ñaawteef yi, ñi nga xamante ne ñooy agresseurs yi. Jamono bi gis nañu ni ñu ràkkaajoo fi nga xamante ne mooy ci dëkk bi. Kii nag ab waay la boo xamante ne tey ci suba teel gi, balaa fajar bi di jot, ci lañ ko jàpp fii nga xamante ni mooy ca Kër Mbay Fall. Mu doon def liggéey bu salte. Liggéey bu salte bi du leen lu dul di def li nga xamante ni moom mooy agression. Comme ni ñu ko waxee ci fan yi ñu génn, seetlu nañ ne fête bu ñëwee dañu gis ne ñoom dañuy gën a ràkkaaju. Kon nag dañuy gën a wax ak askanu Sénégal, xamal leen ne fête yi bu jegesee war nañu gën a mën a jël seen matukaay, ndaxte ñoom fi mu ne nii gisuñu lu dul rek lor askan wi, gisuñu lu dul def naka su dul noonu. Te it pare nañ ngir def lu ne ngir mën a faj seen soxla, pare nañ ngir def lu ne ngir mën a jël wala nangu li nga xamante ne moom la askan wi yor. Di wax ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite war nañu gën a yokk sécurité, ndax ñu ngi xamal ci lu gàtt rek ni fi nga xamante ni mooy ci autoroute à péage bi léegi sax da leen di jaral ñu yor seen paaka ak seeni ngànnaay, ibbi sa oto, agressé la te doo ci mën dara.
Yor sa doole, handicapé woo, dara jotu la.
Moom loolu mooy liggéey.
Sa ndey lii la juróom pour nga
Daan ma téel la ko, yow demal laaj nga gis ko.
Say moroomu góor jàppale ji.
Say moroomu
boo xoolee xam na ndeyu sàcc la. Sa ndey lii la juróom pour
La Lune TV, plus proche, on s'entend mieux.